Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dellu soit ak yéen seen actualité industrielle. Xam ngeen ne léegi réewum Sénégal mu ngi bokk ci les pays producteurs de pétrole et de gaz. Ginnaaw bi nga xamee ne daanaka pour pétrole bi, exploitation bi tàmbali ne bu yàgg, gaz bi tamit tàmbali depuis le 1er janvier. Réewum Sénégal dalloo na premier navire pétrolier bi nga xam ne battant pavillon sénégalais. Navire bi nag, entreprise sénégalaise bi nga xam ne moo tudd Touba Oil moom moo ko commandé ci réewum Chine, te mu ngi ci waax yi di ñëw pour maanaam di yàpp lépp li nga xam ne dafay jëm ci li ñuy wax hydrocarbure, moo xam essence la, gasoil la, pétrole la. Navire bi, réewum Sénégal moom mooy borom. Xam ngeen communauté mouride, maanaam bu ñuy wax koom-koomu réewum Sénégal, ñoom ñoo ci teelu ci ëpp solo, ndaxte ñoom bañ ci génnee, daanaka économie réewum Sénégal dara dootu ca des. Ndaxte ñoom ba ñuy tàmbale, ñu ngi tàmbale ci lu ñuy wax petit commerce. Bu ñu jógee ci commerce bi, ñu ñëw ci lii nga xam ne moom mooy secteur boulangerie. Bu ñu jógee ci boulangerie bi rek, si lañ dugg, commencé dugg ci lu ñuy wax semi industrie, dem ci maanaam lépp li nga xam ne dafa jëm ci wàllum électroniques, parce que ñu ngi fàttaliku Serigne Mboup bi nga xam ne moom moo créé CCBM Electronics, lëkkaloog entreprise japonaise bii nga xam ne moom mooy Samsung, di fi indi ay télé, ay portable, am moom Master Office, yaatal mbir yi bay oto rax ci, am ay collaboration ay Volkswagen ak ay entreprise chinoise. Tey kii di Serigne Mboup bokk na ci géants yi nga xam ne ñoom ñoo téye industrie réewum Sénégal. Kii di Abdoulaye Dia aussi ñëw te Semico di peser presque 190 milliards. Donc Touba Oil aussi commencé ci bégu gaz yi, lobu Maam Jaara yi, lobu gaz Maam Jaara yi. Tey ñu investir ci lii nga xam ne mooy station service ba am Touba Oil. Tey ñooñu nag ñoom ñoo investir ci wàllum hydrocarbure, ginnaaw bi nga xamee ne réewum Sénégal am na pétrole, am na gaz. Donc gis ngeen ne fii am nañ ay champions locaux, mooy maanaam Sénégal Yàlla may na ko moom benn expertise ba nga xam ne xaaruñu comme ay réew yi nga xam ne Afrique yàgg na may pays producteur de pétrole comme Nigéria, mu ngi doog a dalloo raffinerie. Te Sénégal ba mu amee raffinerie yàgg na trop, maanaam depuis indépendance, avant ñuy wax pétrole ak gaz, fekk na Sénégal dalloo SAR. Donc avance bii nga xam ne réewum sénégalais yi am nañ ko jëm ci wàllum xarañteefu liggéey, jëm ci wàllum investissement, jëm ci vision, loolu moom c'est pas question ne sénégalais la, mais sunu naataangoo yi dañ leen teeraw bu sore sori sori. Ba tax na lii nga xam ne daal moo manqué askanu Sénégal jëm ci lu ñuy wax émergence mooy discipliner suñu bopp, mooy maanaam respecter lépp li nga xam ne dafay jëm ci loi ak règlement, respecter lépp li nga xam ne dafay jëm ci impôt ay taxes, respecter lépp li nga xam ne dafay jëm ci les politiques d'emploi, mooy maanaam entreprise yi nga xam ne ñoom ñooy recruter ay personnel, ñuy bàyyi di exploiter doomu sénégalais yi. Maanaam lépp li nga xam ne convention yi dañ ko wax, moo xam convention collective la, moo xam convention correct commerce la, ñu koy wàccoo. Loolu kese mooy bémalu réewum Sénégal. Waaye fii nii, lii nga xam ne moo fi nekk comme expertise, comme main d'œuvre qualifiée, bu fekkoon ne maanaam ñëpp ñu ngi koy teg ci yoon, maanaam fii lu ñuy wax chômage du nekk li nga xam ne dafay bëri ci réewum Sénégal.